Ok mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Gis ngeen tey ñu ngi yegg fii nii ci terrain Bamba Thialène. Ñaari équipe yi fa nekk war a jàmmarloo, mu nekk ASC Ndiobène Ndiobène ak ASC Ndiayène Ndiayène. ASC Ndiayène Ndiayène ñoo sol dossard bu orange bi, ASC Ndiobène Ndiobène sol dossard bu noir bi. Gis nga match baa ngi noonu, ku match baa ngi noonu, match baa ngi noonu, commencé na. Match bi commencé na. Waaw, match baa ngi noonu, commencé na. Ballon pour le Ada Diop, ballon pour le Ada Diop. Ada Diop tous na bal bi. Demba Ndiaye tous na bal bi. Ndiobène Ndiobène yi tuus nañ bal bi. Tous encore. Ndiobène Ndiobène yaa ngi tuus bal bi. Bal baa ngi ci tànku Ndiayène Ndiayène yi. Gaa yaa ngi noonu di doxal bal bi. Bal baa ngi ci tànku Ndiayène Ndiayène yi. Ballon pour les Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye kañ ngay joxe bal bi? Orzo. Ndiobène Ndiobène yi ñu ngi noonu di door bal bi ak Ada Diop. Récupéré pour le Omar Ndiaye. Gaa yaa ngi noonu di doxal bal bi. Attention, gaa yaa ngi noonu doxal bal bi. Bal baa ngi noonu jëm ci kaw Ndiayène Ndiayène yi. Attention, bal baa ngi noonu jëm ci kaw Ndiayène Ndiayène yi. Attention. Attention, faute am na. Faute am na ci buntu camp wu Ndiayène Ndiayène yi. Faute am na. Ndiobène Ndiobène yi ñu ngi noonu door bal bi. Abdou Diop, Habib Diop ñoo taxaw. Habib Diop mu ngi avancé. Abdou Diop moo war a door lii nga xam ne moo nekk faute bi. Bal bi, lu arbitre wax, lu arbitre wax, bal bi dugg na. Ndiobène Ndiobène yi dugal nañ ñi nga xam ne ñoo nekk Ndiayène Ndiayène ci première mi-temps bi bu mu tegee 5 minutes. Voilà, Ndiobène Ndiobène yaa ngi noonu di doxal bal bi. Bal baa ngi noonu si tànku Ndiobène Ndiobène yi. Ndiobène Ndiobène yi dugal nañ ci bi match bi amee 5 minutes ba léegi. Gaa yi ngi noonu.
Bala ñu dem, bala ñu dem waay, ñu dem.
Gaa yi ngi noonu di doxal bal bi. Ndiobène Ndiobène yaa ngi yor bal bi. Bal bi mu ngi jëm si kaw Ndiayène Ndiayène yi. Attention, attention, attention. Ndiobène Ndiobène yi raté nañu face à face bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci kaw Ndiayène Ndiayène yi. Nekk na match bu neex pour le moment nii. Yéen a ngi gis gaa yi ngi noonu di doxal. Ah, Ndiobène Ndiobène dafa mel ni dañ ko sëpp Ndiayène Ndiayène yi. Ba léegi Ndiayène Ndiayène yaa ngi noonu di doxal. Ndiayène Ndiayène yaa ngi noonu di doxal. Attention, hors-jeu, hors-jeu, dafa hors-jeu. Papa Ndiaye dafa hors-jeu, Papa Ndiaye dafa hors-jeu. Yaa ngi noonu di door hors-jeu bi. Mais attention, bal bi demul, bal bi demul. Ba léegi bal baa ngi noonu si tànku Ndiayène Ndiayène yi. Demba Ndiaye moo yor bal bi.
Attention, Cendou jël na bal bi, Cendou Diop. Njaay Njaay ni ñu ngi koy marqué.
Passe, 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 passe.
Gaa yi ngi doxal. Attention, hors-jeu, hors-jeu pour Khalifa Diop. Coup franc, coup franc. Malick Diop def na coup franc ci Ibrahima Ndiaye. Malick Diop def na coup franc ci Ibrahima Ndiaye. Ndiaye Ndiaye ni am nañ coup franc. Mor Ñetti Ndiaye jël na bal bi pour war ko dagaase ci camp wu Ndiobène Ndiobène yi. Attention, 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 gardien bi téye na bal bi, Souleymane Diop. Tous, voilà, ballon pour Cheikh Ndiaye, Papa Ndiaye. Attention, gardien bi téye na bal bi. Attention, Omar Ndiaye. Attention, Omar Ndiaye. Cendou Diop jël na bal bi. Récupéré pour Mor Ndiaye. Mor Ndiaye door na bal bi, mais dafa mel ni demul. Ballon pour Khalifa Diop. Attention, Njaay Njaay ñu ngi doxal bal bi. Njaay Njaay ñu ngi doxal bal bi. Voilà, gardien bi téye na bal bi, Souleymane Diop. Attention. Supporter Njaay Njaay yaa ngi noonu. Ballon pour le Cendou Diop. Voilà, jox na Malick Diop, jox na Mandiaye Diop. Voilà, récupéré pour les défense Njaay Njaay ni. Waaw, Mor Njeti Ndiaye jël na bal bi. Voilà, coup franc, coup franc pour les Njaay Njaay ni. Njaay Njaay ni am nañ coup franc ci buntu camp yu Ndiobène Ndiobène yi. Coup franc Njaay Njaay ni, Pape Ndiaye moo koy dóor. Gardien Ndiobène Ndiobène ni téye na bal bi, Souleymane Diop. Ballon pour le Ndiobène Ndiobène, dagaas na ko ci laafu droite bi. Attention, coup franc pour le Khalifa Diop. Attention, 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 corner, corner. Njaay Njaay am nañ corner. Mu nekk match bu neex entre Njaay Njaay ak Ndiobène Ndiobène yi fii ci terrain bu Bamba Thialène. Corner baa ngi noonu, corner baa ngi noonu. Joueur bu ñuy wax Pape Ndiaye moo koy door, mu nekk ancien joueur fii nii ci Bamba Thialène. Ñu leen fàttali rek ba léegi match bi match vétéran la entre Njaay Njaay ak Ndiobène Ndiobène yi. Ñu ne gis match baa ngi noonu, première mi-temps. Corner baa ngi noonu. Attention, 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 ba léegi jeexul, jeexul, bal bi jeexul, bal bi jeexul, jeexul. Ndiobène Ndiobène récupéré nañ bal bi. Attention, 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 tous la wala coup franc, coup franc la, coup franc. Ndiobène Ndiobène yi def nañ coup franc ci kaw Njaayeen Njaayeen yi. Coup franc bàyyi noonu ak Pam Ndiaye, coup franc bàyyi noonu ak Pam Ndiaye. Voilà, dégagé na coup franc bi. Attention, attention.
Hors-jeu, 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 hors-jeu.